Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Sant ak ngërëm ñel na leen, mbokk internet yi ñu suivre fii ci Setsima TV saa su nekk rek, saa comme ni ma koy faral di waxee ak yéen, li nga xamante ni moom moo di actualité dañ leen koy jox ba mu mat sëkk. Mbokk internet yi, comme ni ma leen ko waxee, nee leen lépp li nga xamante ne bii tey buzz la, actualité, waaye tam li nga xam moom moo nekk ci toit bi dañ leen koy jox ba mu mat. Mbokk yi, tey ñu daal di ñëw ak ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Wade, mi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci wàllum chronique fii ci Sénégal, rawatina nag Setsima TV. Ma ànd si ak ki nga xamante ne moom moo di tamit Rabi, mi nga xamante ne bi tam moom tey moo joxe relance. Tey nag moom émission bi dafay ala doome. Ma daal di bàyyi Ndeye Wade mu présenté wu, ma ñu dugg li nga xam ci li nga xamante ne moom moo di ci émission bi. Ndeye Wade.
Junior, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu Rabi, macha Allah, kontaan nag ci bokk ak yow plateau bi. Di nuyu Ousmane, réalisateur bi. Chaque jour li may wax, bu baaxee moom la, bu jubee moom la, bu leeree moom la. Maa ngi nuyu nag képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo Setsima TV, rawatina seen émission Jigéen na Jonge. Maa ngi lay nuyu di la ziare.
Macha Allah, ñun itam ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, Ndeye Wade. Comme saa su nekk rek, li nga xamante ne moom moo di actualité bu amee, dañu koy daal di développé bu baax. Tey nag ñu gisandi li nga xamante ne bi moom moo di ab lomotif bu nga xamante ne fuité na jóge ci ki nga xamante ne bi moom moo di Ramzy Yango. Moom nag mu am ay baat yi nga xamante ne doon na ko wax, mu ne lomotif yooyee nag lu tax mu fuité, moom Kaliphone la doon defal li nga xamante ne moom moo di appel vidéo, mu daal di koy enregistré. Ba mu ko enregistré nag, nee na nag lomotif yooyee Kaliphone moom moo ko génnee, waaye Rox moo ko publier. Mu nekk nag li nga xamante ne bi lu yéeme la, lu doy waar ci lomotif actuellement fi mu toll. Ndeye, fan la ñu jëm ak lomotif actuellement?
Man de, pour man lomotif jeexul na ci àdduna, ndax gëj nañ ko dégg. Xale nañ bàyyi appel vidéo yi ñuy def. Gars yi dañ leen di capturer. Gars yi dañ leen di tasaare seen vidéo yi. Li may wax à chaque fois, léegi àdduna bi dafa changé. Li xewoon démb xewatul. Li xewoon démb xewatul. Booy xool àdduna danga naan ndax àdduna dafa amaat. Àdduna amaatul, àdduna ba léegi moo fi nekk.
Dëgg la.
Kon ñoom nañ bàyyi xel, dañoo war a nekk ay mag. Lan mooy di defal nit appel vidéo et puis moom moo weer boppam, moo jaay boppam. Koo xamante ne yow àdduna yëpp a ngi lay seetaan, koo xamante ne mi ngi taxaw di wax ci yu ñaaw ci xale yi, nañ ko bàyyi. Ku ci mel ni Adamo, ku ci mel ni ki mu ko doon defalal moom la.
Kaliphone.
Kaliphone moom xanaa dafa dof wala seytaan da koo dugg ba mu bàyyi fi ñëpp, moom di dem ci Kaliphone, moo weer boppam nag.
Ñi nga xam ne ay nit réseaux sociaux.
Ay ni waa.
24 heures sur 24 dañuy live.
Waaw, et puis moom mënoo koo won lu ko jaaxal ci àdduna. Kon yow lan mooy problème? Et puis moom xale boobu mooy kan?
Bon, benn influenceur la, toujours influenceuse. Toujours influenceuse ñi nekk si TikTok bi.
Man dama yaakaar ne xale yi seen bopp yi ay kopp ci ne, ndax dañuy naan ween, xam nga danga naan jox sa doom ween mu nàmp ko, di ko sentir, di ko yëg. Yow yaay nga di ko yëg ni mu koy xëccee ci sa biir xol. Moom muy mu koy nàmp, muy neex ci biir ni biiram. Xale yi léegi biberon yi ñu leen di joxe la, yaakaar naa moo tax seen xel yi dem.
Loolu nga yaakaar?
Moo nekk, parce que meew moomu kenn xamul meewu lu mu de.
Dëgg la.
Meewu nag lay doon wala meewu bëy. Moo tax tappi tappi rappi rappi, gis nga sinab yi xew léegi, meew yee koy def mi bu njëkk ba liy xew. Dañ bàyyi xel ci bu baax te dañoo ne war a nekk mag. Dañuy am njaboot, te ñu moytu appel vidéo yi ñuy defanteeg seen copain yi.
Mais appel vidéo yi bëri na nag day.
Non, appel vidéo yi mu ngi toj dëkk bi.
La moo si dugal xale jigéen ñi?
Waaw, li ciy dugal xale yu jigéen ñi mooy, xam nga léegi dañ naan àdduna dafa changé, xale yi dañuy jonge jonge am sa copain. Ah, léegi dangay nekk Amérique, ki nekk Sénégal, mais dafa mel ni léegi non, réseaux sociaux yi daal toj na dëkk bi. Dangay def appel vidéo, mu mel ni yéen ñaar yéen a ngi gisee. Xam nga loolu tamit amul woon bu njëkk ba. Waaw, loolu nag dafay mel ni yow yaa ngi sa copain bi nga nekkal. Danga naan naa ko satisfaire, xolam sedd, su ma gisee di bég, naa ko jaay jonge pour bu fekkee takk go ba mu jàkkamti yónni ay mbokkam, fekk na yow loolu moo lay rey. Loolu moo lay rey. Góor dafa bëgg kumpa. Lu seer ci moom mu def ci ñeent ak trans, lu jafe ci moom mu jox la cër, lu yomb ci yow mu jàppee la moo samina sukaay fobeere la. Boo tooyalee rek ndox sotti ko rek, mu jël siwam weñ ba mu wete, loolu la lay doy ah.
Ndeye, est-ce que tamit xaalis bokkul ci mbir yi?
Waaw, mais déggoo li ma la wax, dama ne fondement appel vidéo xaalis la, mooy ren bi. Ba ca topp mooy jonge bi ci topp mooy di wone ni man nii laa mel. Góor ñi waruñu loolu. Xale yi li ñuy wane léegi, góor ñi bëgguñu ko. Junior, yow góor nga. Góor dafa bëgg lu cher. Dafa bëgg lu raar.
Dafa bëgg lu am valeur, dafa bëgg jigéen bu am personnalité.
Dëgg la.
Te xale yi léegi seen personnalité dañ koo jaay, seen personnalité dañ koo suul, seen personnalité dañ koo wanteer, te du noonu. Li xew nii léegi nii, bu njëkk ba ci ñor amul.
Amul woon ay lomotif, amul woon, mais yow da nga gis ci at mi rek, at mi ay da ngay gis ay 30 lomotif di ci génn ci at mi. Mais nit ñi dañuy gën a wax, mais dafa mel ni dañuy ñaawalaate.
Waa léegi xale yi dañoo dara safatu leen ci àdduna, dara safatu leen. Man maa gis ñaari xale yu doon xuloo wala ba may dem tournage côté kii bi noonu, nu mu tudd, Apexi, mais di waxante ay wax yoo xamante ni kenn ki mu ngi ko naan: "Gis nga yi may wax, xam nga nu ma ko def?" Kooku ni ko: "Waa." Mun ko: "Dama koo njar ba mu oyof."
Ah.
Waaw, yii safuma, dama ko njar ba pare, siwo bi dama ko jël sëlmoo ko, dama nga toog yow, xamante nañ maa yow. Mécanicien yi naan kooku: "Demal, ki ngay waxal faalew la." Mais xoolal xale boobu ñu koy mu koy yàq belemeen boo xam ne man mii sax damaa rus. Mu taxaw ni ko: "Li nga may wax safuma." Kon léegi fan la nit jëm?
Dëgg la.
Bu njëkk ba buñ la xamalee dara dañ koy noppiwaale wala ñu di ko yër. Loolu am na fi, Junior. Dañ koy noppiwaale. Nit ki dina la xamal dara nga di ko jooy, di ko bëggoo kenn xam ko. Mais xale yi tey boo leen xamalee lu bon sax, boo leen bëggee xas, dañ lay xas, dañ lay sosal ba pare nekk ci toog seen jàpp sa ñàmbur. Ñun daal ñu ngi noonu rek, àdduna bi jaax daal, doy na waar.
Ah, adduna bi mooy loolu de. Tàndee waat ni ko gisee rek. Nga doon wax lu am solo, mooy xale yi léegi dañ leen di wax loo xam ne du leen saf. Muy ñuy dem école, léegi jàng bi lan lay jëriñ? Ana seen parents yi?
Est-ce que du xale ci école bi lañ gën a yàqoo? Ci école bi ci boppam sax si lañuy amante ay copains. Góor ñi ci copains yi lañuy gisee gel yi, jàngatuñu. Xale yi ci bëri seen saag yi, boo ko xoolee di nga ci gis loo xamante ni seen yaay buñ ko gisee jommi taf seen gémmiñ. Parents yi nañ surveiller saagu xale yi, parents yi nañ di surveiller seen doom yi.
Mais est-ce que tam parents yi duñ surveiller tam téléphone xale yi tamit?
Waaw, moom laa lay wax, dama ni la saag yi war nañ ko vérifier, téléphone yi war nañ ko vérifier, message yu code yi war nañ leen a gëdd, ubbil sa code. Xale yi dañoo am seeni code bopp yoo xamante ni seeni ñaawte foofu lañ koy def. Mais li ma la wax rek, nee naa la doom boo ko yaree fa nga ko war a yaree. Doom bu jommee def yenn yi di dina jomm ku ko yedd. Xale yi tey jommatuñu. Am na ci parents yoo xam ne daw nañ ba dee, jubbanti nañ ba dee, defar nañ ba dee, mais amuñu résultat bu baax. Xale bi day génn am xarit ci biti, gis xaritam, complexe yu bari mu ngi moo leen ciy dugal tamit, Junior. Nga complexe dugg ci loo xamante ne bu ëllëgee yow da lay indil problème boo xamante ne doo xam foo koy waxee. Xale yi nañ góorgóorlu bàyyi appel vidéo yi. Góor ñi xam lu ñu ba maa déglu seeni waxtaan, dama leen koy wax. Xale yi góor ñi dangay toog déglu seen waxtaan, xam lu ñu wax. Ñun ku toog ñëw yombal ñu ko, ah, ñu jaar jàll. Ah, ñun suñu yaayu doom dañ koy tànn. Junior, xam nga li ma lay wax. Yaayu doom dañ koy tànn.
Dëgg la.
Koo yombal mu yombal yombal, bu takk jotee mu seeti ko toog. Bu am bëgg ay doom yu baax, da leen di wutal ndey ju baax. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Bu kenn naan sa ndox yaa naan sa yuur gi yaa ma teree dof, waa jooy jooy nga daal di complexe. Mu ne nii rek nga ne ko ndara ngi noonu ak ndakaaroo, fekk yow yaa ngi rey sa bopp. Bu ci paree pare na ci, mu ngi xoolaat beneen raa bi boo xam ne dafa toog ci tànk peggu ndeyam ak bàyyi mu takk ko. Bàyyi leen xel bu baax ci loolu. Góor ñi dañoo doy waar.
Ndeye Wade, ba tey ci lomotif yooyee moom laay desandi. Mu nekk nag li nga xamante ni bii on peut dire que wax nga ko léegi, ne nga parents yi am nañ ci part de responsabilité, jigéen ñi ñenn ñi am nañ ci part de responsabilité. Ndeye Wade, nga def lomotif mu tas comme kii nii nga xamante ne bii moom moo di Ramzy Yango, ëllëg lan la ko mën a jural ci lu bon, maanaam yan conséquences la mën ci am?
Waa, xam nga lu bon du fay. Lu bon, làmp sax dañ ko taal dañ koy fay, mais lu bon du fay. Boo xoolee am na fii benn koo xamante ni ay lomotifam génnoon na fi, bi mu fi jotee week kii, bi mu fi def sàccee 1 million bi, xas nañ ko fi. Parce que loolu ñaata at la def?
Yàgg na.
Loolu est-ce que deful 8 ans? Mais ci kaw 8 ans boobu dañ ko sulli laatal, te pourtant buy ree ak a live di jaay am na xol bu naqari. Ndax buñ la xamalul lu bon duñ la ko waxal, mais buñ la ko xamee point la, dañ lay jàpp otage, dootoo mën a te bañ. Te boo fii dabbi dabbi dañ la naan toogal, yow waroo tëppi tëppi, ki war a tëppi tëppi yow du yow. Su boobaa di nga reetaan camoufler, mais am sa xol neexul. Te le motif da lay topp di la topp ba say sët des. Gis nga di nga jur doom mu réglé mel na ko neex, ñu tegal ko ay kiiwu yaayam, Muy góomu xol boo xamante ni Junior rey nga sa doom. Parce que bi nga koy def fekkewul. Mu bu Yàlla wàcce ko ci ndey ji defoon loo xamante ni bu ëllëgee da koy topp ci ba ay sëtam, kooku dina wax nopp leen ñu nopp. Est-ce que kooku mun na taxaw ci biir nit jël parole ni leen maa fi gën ndey? Rey nga xale bi.
Dëgg la.
Kon nañ calculer bu baax ni du ñoom tey, suba la ñuy calculer, dañoo am ay doom. Te doom nawle la.
Macha Allah, doom nawle la, comme ni nga ko waxee. Ndeye Wade nekk nag chroniqueuse bi nga xam ne kenn dootu ko présenté fii ci Setsima TV. Tey nag ñu am yeneen thèmes yoo nga xam ne dañ koy faral di développé fii ci Setsima TV. Mbokk yi, nañ leen dem ci beneen point boo xam ne dañ ko ciy wax.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.